Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal, yéen ñi safoo seen kër gi di Sen Production. Tey nag ñu andi leen histoire bu am solo, muy histoire njaalo. Histoire bi nag dafa am jàngale bu rëy bu ci nekk, jàngale bu rëy bu ama am solo sax. Ngir nga mën a xam jàngale bi dëgg-dëgg ak importance histoire bi, ñoo ngi lay ñaan bul xàddi benn yoon, desal di topp li nga xam ne mooy épisode yi numéro par numéro ba ci fin bi. Bu la benn épisode rëcc, seetaan na la épisode yépp ba ci fin bi. Ci fin bi nag ngay soor a comprendre nag histoire bi dëgg-dëgg. Waaye soo koy tàmbali mën nga bañ a comprendre bu baax a baax, ndax histoire bi dafa am solo lool te itam njàngale yu rëy moo ne ci biir. Ci benn dëkk amoon na fa benn waay bu amoon alal lool, maanaam borom doole, nekkoon koo xam ne millionnaire la woon. Malgré du woon milliardaire, waaye millionnaire la woon, maanaam amoon na ay millions yu takku ci seen xaalisu réew. Ci jamono yàgg nekkoon na ci service bu ñuy wax douane. Service su douane dañoo nekk benn service boo xam ne ci wàllu sécurité lay yëngu, maanaam dañuy faral di nekk ci frontière dëkk yi, di saytu oto yi dem ak dikk, di andi ay bagage, di dugal bagage ci dëkk bi, di saytu itam àll bi ak yu baree bari bari yoo xam ne ci wàllu frontière dëkk bi douane ñoo koy saytu. Moom nag nekkoon na fa, doon fa liggéey ba mujj gi mu nekk fa kilifa, moom ak beneen xaritam. Moom jëmm jooju itam nekkoon na koo xam ne itam ku amoon doole la foofu, ndax demoon na ba jiite ko, nekk kilifa gi. Ginnaaw bi itam ñu fal ko beneen poste boo xam ne ci wàllu nguur ci la bokk. Ginnaaw bi it mu nekk député, ndax parti bi nga xam ne mooy parti au pouvoir, ñi nga xam ne ñooy réew mi, moom dafa bokk ca parti booba. Ba su borom dogal mu nekk député, ñu fal ko itam ndombal tànk ci ñi nga xam ne ñooy jëwriñi réew mi, jëwriñi ndaw yi réew mi, ci yenn ci ay poste. Ba tax nag weer wu dee muy am ay millions yoo xam ne dañ ko koy jox muy salaire am, comme ni nga xam ne noonu la sunu réewu Afrique yi di doxee. Seen salaire, ñi nga xam ne ay ministre lañ, ay millions lay doon. Ci noonu nag la nekkee koo xam ne macha Allah ku sunu borom may njaboot la, ndax am na ñeenti doom. Ñett yi ay góor lañ, kenn ki ku ndaw ki jigéen la. Mu bëgg njaboot lool nag, maanaam bëgg doom lool. Ay doomam dañ leen di woowee ñi nga xam ne ñooy fils à papa, mooy ñi nga xam ne dañuy juddu fekk seeni waajur am alal lool, ñu tedd ci alal jooju ba duñu gis jafe-jafe benn boo xam ne seeni moroom ñu ngi koy dund. Ba daanaka bu ñu génnee day mel ni dañoo gën wala dañoo tene seen ay moroom, mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy faral di woowee fils à papa. Nga xam ne xale yi bu ñuy jàngi, oto moo leen di yóbbu ba ci seen école, ndax seen papa daf leen a wutal oto spécial. Kër gi dafa am ñetti oto. Benn oto bi moom kilifa gi moo ko moom, moom boroom kër gi nga xam ne moo ngi tuddoon monsieur Kaba. Tur bi dañ ko apprécier muy Kaba. Moom monsieur Kaba boobu nekkoon ko xam ne ku amoon alal la. Noonu itam ay doomam bu ñu xëyee, chauffeur bi day taal seen oto bi dugal leen ci ginnaaw, boo xamee ne seen wayjuru jigéen waajal na leen wàccaay wu jekk, ndax ñett ñi ay waxambaane lañ. Ndax taawam bi nga xam ne moo ngi tudd Duudu am na 25 at, moom sax ci université bi lay jàngee, di jàng di ñëw ci seen kër. Kenn ki ci topp itam moom it ci université bi lay jàng, moom mu ngi tudd Moussa. Keneen ki ci topp di ñetteel bi, moom it moo ngi am 12 at, xale la, moo ngi tudd Papa. Ku ndaw ki nga xam ne nag mooy seen caat mi tam, moom jigéen la, moo ngi tudd Kani. Ki nga xam ne nag moom moo ne ci mooy ñaareel bu doom bi nga xam ne mooy Moussa, moom moo ngi am 22 at. Keneen ki taaw bi moom moo ngi am 26, nga xam ne ñoom ñëpp ay waxambaane lañ. Caat mi itam daanaka ci 8 at lay toll, maanaam 8 ans, jànq bu ndaw bu tuuti la. Bu ñu leen waajalee nag ba ñu jekk, sol ay yére yu taar yoo xam ne suñu demee ci école ba, ña am doole, ñi nga xam ne ay doomi borom barke rek ngay gis ñuy sol yére yu mel noonu ak wàccaay wu jekk ci seen saag yi, ak li nga xam ne mooy seen yëbbal bu ñuy jàngi. Noonu chauffeur bi leen yóbbu ba ci école ba mu wàcc leen. Su wàcc jotee itam naka noonu day dem ku nekk fa ngay jàngee mu jëli leen benn par benn ba ñoom ñëpp ñu dajee mën a ñibbisi ci kër gi. Seen kër itam sunu borom def na kër gu mag la goo xam ne am na ñaari garde corps ci bunt bi. Noonu itam soxna si nga xam ne mooy madame Kaba di soxna kilifa gi nga xam ne mooy borom kër gi, moom it nekkoon na soxna soo xam ne ku jàpp njàmburam la, wax dëgg Yàlla nit ku dal la, koo xam ne it amul woon benn problème, malgré nag ku bëggoon àdduna la, comme ni nga xam ne noonu la soxna borom barke yi ñenn ci ñoom di mel. Borom kër gi itam nekk na nit koo xam ne itam ku bari ay jalti jalti la, maanaam jikkoom daal neexut a xam, waaye daal li ko nit ñi seeral ci jikko ju baax daal mooy ku bëgg njaboot la, ku bëgg doom la, ndax fexe na ba ay njabootam ku leen gis danga leen ñee, duñu manqué dara, macha Allah. Niki noonu itam ñu nekk nekkin wu jekk seen biir kër gi, ñoom xale yi am complice seen biir, di kaf di ree, am yar ci seen biir. Waaye bu ñu génnee ci biti nag dañuy yaradiku lool, ndax duñ jàpp seeni moroom ñuy seeni nawle. Ñoom daal ñoom ñeenti xale yooyu benn xarit képp lañ am boo xam ne moo leen di fréquenté ci kër gi, mooy ku ñuy wax Vieux. Vieux benn xale la boo xam ne moom itam moo ngi am 21, maanaam 21 ans. Mooy xale bu góor boo xam ne moom it day faral di ñëw ci kër gi lu bari, di waxtaan ak xale yi, di kaf ak ñoom, di demlante ak dikkalante ak ñoom, ndax seen nawle la. Li tax mu nekk seen nawle nag mooy papay xale bu góor boobu moom it borom alal la, comme ni nga xam ne xale yi noonu la seen papa nekkee borom alal. Te seen papa yi itam ay xarit lañ woon, ba papaam di nekk douane ñoom ñoo daan ànd, ñoo bokkoon nekkoon service. Noonu itam ñoo bokk parti au pouvoir bi ñu nekk, maanaam ci parti politique bi ñu nekk, nga xam ne seen papa ay xarit lañ. Te moom fee itam Vieux itam papaam moom rek la am ci doom, ndax ñee moom boo xoolee seen papa am na ñeenti doom, waaye moom xale bi moom papaam moom képp la am ci doom. Moom itam buy jàngi oto moo koy yëbbu, moo koy ànde, nga xam ne daal ñoo tolloo même situation. Kon ñi nga xam ne ñoom ñooy ay nawle ñaare ñooy faral di bëgg di ànd. Loolu taxoon na xale bi yaatu woon na ci kër gi, garde corps yi duñ ko téye, jamono bu nekk la fay ñëw di ànd ak ki nga xam ne mooy Duudu ak Moussa ak Pape ak Papa ak ki nga xam ne moom mooy seen rakk bu jigéen bi nga xam ne moom moo tudd Kani. Noonu nag lañu wéyalee seen nekkin nekk ci kër googu, amuñu benn jafe-jafe. Seen dund itam nekkoon dundin wu neex ci jamono boobu. Seen papa nekkoon borom doole di borom daraja, nit ñi xam ko di ko faral di gis ci télé yi ak ci yenn yi nga xam ne mooy débat politique yi. Mu nekk koo xam ne daal ku arrogance la ci ni muy waxee, maanaam buy wax da ngay xam ne kii daal nit ku bew la, koo xam ne daal alal ji jiital na ko lool. Waaye nag teewul ku dal la, koo xam ne yëngu-yëngu bariwul, waaye duggul ci kenn tey lijjantiwul kenn. Benn xarit la am, mooy papay Vieux moomu nga xam ne mooy xale bi faral di ñëw ci kër gi di chercher ay doomam. Noonu lañu woyalee seen nekkin. Soxna si itam amoon na benn jànq bu ko daan liggéeyal ci kër gi, mais moo jànq bi dañoo déggoowul, ndax soxna si dafa xawoon compliqué, nekk koo xam ne daal dafa bëri ay service, bëri ay critique, tey dafa fiir lool nag ci ay doomam ak borom këram. Taxoon na mu dàqoon jànq boobu nga xam ne toogoon na un mois boo xam ne amul jànq. Ba mu jógee ay yenn xarit dunguróom yi nga xam ne ñooy soxna yi faral di dunguru soxna yi nga xam ne soxna yi kilifa lañ, di soxna yi borom yi daraja, ngir ñu leen di mosal di leen may dara. Ñoom la waxoon ne leen ku ci gis benn jànq boo xam ne dafa am critères yi nga xam ne daal mooy sàngam ak sàngam ak sàngam, ku set la, ku civilisé la te xale la, nangam nangam, ngeen présenté ma ko ndax damaa bëgg jànq. Noonu ci diir nag ci la am benn xaritam bu ko woo ne ko fan yii de am na benn xale bu jigéen bu sone woon sama kër, ñëw ne dafay wut liggéey. Xale bi de macha Allah, ni ma ko gisee daal testé naa xale bi, gis naa ne ku civilisé la te itam ku njaxlaf la, ku nangoo liggéey. Critères yi nga xam ne daal mooy jànq bu présentable bu mën a nekk kër kilifa di fa liggéey yépp gis naa ko ci moom. Lenn daal muy ñuul ci soow mi mooy xale bi dafa taaru lool, dafa jekk lool, taaru lool. Taaram bi daal jéggi na dayoo. Man bi ma ko gisee sax dama tiit, dama ne xanaa ginne laa gis. Ni mu rafetee daal man wóoluwuma ko di ko bàyyi sama kër ak sama borom kër. Xam nga rek góor ñu ne ñu doy waar.
Noonu madame Kaba daal di koy wax ne ko: "Ah, loolu kay du dara, bu dee taar rek defe naa ne mënul rafet ba dàq ma. Te itam sama borom kër man téye naa ko ba xam naa fan laay jaar ak moom, maanaam du xool keneen, man rek lay xool. Te itam bu leneen naree xew dinaa xool nan laa koy gérer. Fan yii daal soxla naa jànq te critères yi nga wax moom laa soxla. Rafet moom garaawul, dinaa ko gérer." Noonu la daal di waxee ak madame boobu, soxna soosu. Soxna si daal ne ko baax na, amul jafe-jafe. Soxna si comme jëloon na numéro xale bu jigéen bi, mu daal di koy woo ne ko am na ku ma la bëgg a booleel, nangam nangam, expliqué ko. Xale bu jigéen bi dem daal di sawar lool, yàkkamti lool nag. Mu ne ko bu subaa mën nga xëy si ngeen waxtaan, bu ngeen déggoowee nga mën ko wax ban jour ngay xëy si. Noonu bi nga xamee ne xëy nañ ci ëllëg sa, moom xale bu jigéen bi nga xam ne mooy jànq bi, te jànq bi moom moo ngi tudd Sali. Moom Sali moomu bi mu ñëwee moo ngi waxtaan ak soxna si nga xam ne moom moo ko war a présenté patron bi nga xam ne moom la war a liggéeyal. Soxna si ne ko kooku nag kilifa la, nangam nangam, expliqué ko. Mu ne ko amul benn problème. Noonu la ñu daal di àndee ñoom ñaar. Soxna si dugal ko ci otoom, yóbbu ko ci kër madame Kaba. Ba mu ñëwee ci kër madame Kaba daal di sone. Xale bu jigéen bi gis kër gi taaru lool nag, nekk kër goo xam ne kër gu rëy la. Ku amul accès wala nga am lenn luy màndarga ne am nga accès ci kër gi, doo fa dugg, ndax ay garde du corps ñooy ne ci bunt bi. Bi nga xamee ne soxna si dugg na ci biir kër gi, oto bi dugg na ba ci biir, ñoom ñaar ñu daal di wàcc. Xale bu jigéen bi nag, macha Allah, ku ko gis rek di nga ko xoolaat. Même garde du corps yi bi ñu ko gisee dañ ko xoolaat, ndax xale bi dafa taaru lool. Doo ko gis sa xel dem naan kii day wut liggéey wala jànq la. Da ngay foog ne kër borom barke wala kër borom doole la jógee, ndax nu muy soloo ak teint bu rafet bi ko sunu borom may, nga xam ne daal boo ko xoolee day mel ni li ñuy wax uru ay ni ku rafet la. Noonu la ñu àndee ba ñëw ci kër gi. Bi ñëwee ñoo ngi fekkoon madame moo ngi toogoon ci salon bi di seetaan télé. Fekk boobu xale yi jàngi nañ, wàccaguñu. Bi nga xamee ne moom soxna si ñëw na ci kër gi, fekk madame toog, mu nuyuwante ak moom, waxtaan ak moom. Madame bi mu gisee xale bu jigéen bi rek dafa tiit, ndax xale bi ni mu rafetee. Bi ñëwee mu daal di nuyoog moom ne ko kii laa la àndal de, daal di tooñante ak moom, ndeysaan ñu daal di ree. Mu laaj ko ne ko waa ana njaboot gi, mbaa ñëppañ ci jàmm? Mu ne ko ñëppañ ci jàmm, ñu kaf noonu tooñante. Mu ne ko léegi bàyyi ma dem bàyyi la nga waxtaan ak xale bu jigéen bi nga xam ne moom mooy wut liggéey. Noonu xale bi moom moo ngi toog di xool salon bi ni mu rafetee. Waaye kersa gu bari la yor nag, su xoolee tuuti day daal di sëggaat. Noonu soxna si di ko xool di muuñ. Ba mu yàgg soxna si bi nga xamee ne njaatigéem boobu ko fi andi woon dem na, tàggoonte na ak moom ba ne ko maa ngi dem dellu kër ga, bàyyi leen ngeen waxtaan. Bi mu génnee ba dem, ñoom ñaar ñu def ci salon bi, moom madame Kaba ak soxna si nga xam ne muy wut liggéey, muy Sali, muy xale bu rafet bi. Dañuy waxtaanee, mu ne ko fan nga dëkk? Mu ne ko man maa ngi dëkk région sàngam, ci benn village bu ne ci ginnaaw. Mu ne ko laay foofu sori na de. Mu ne ko Dakar fii fan kan nga fi xam? Mu ne ko fii de xaw ma fi kenn, wala su ma fi amee mbokk itam xaw ma ko, waaye dafa am sama yenn xarit yoo xam ne ñoo bokk village, ñoom it dañuy ñëw di wut liggéey, dañuy bokk néeg bu ñuy fanaan. Bu ñu xëyee ku ne dem wuti liggéey. Am na ñoo xam ne nag dañ leen embauché ñuy fanaan fa ñuy liggéey, am ñoo xam ne ñoom dañuy liggéey di wàcc. Mu ne ko man kay bu ñu jégoowee dama lay embauché nga ne ci kër gi, ndax man awma jànq buy dem di ñëw, man moom jànq bu toog laa bëgg. Mu ne ko amul problème, loolu ça dépend ci li may fay rek. Mu ne ko payoor tamit du nekk problème. Li ma bëgg daal mooy na nga góorgóorlu ci liggéey bi. Kër gi liggéey bi méttiwul, ndax waañ bi lépp looy soxla dafiy nekk. Naka noonu itam machine yi lay jàppale ci nettoyer bi bari na, maanaam pour nga nettoyer am na machine yu bari yu lay jàppale. Wax ko daal civilisation bi ne ci kër gi, ne ko man maa fi nekk ak sama ñeenti doom ak sama borom kër. Sama ñetti doom yi nag ay góor lañ, te itam kenn ki mag la, daanaka sa moroom la rek. Ki nga xam ne itam moom mooy sama caat mi jigéen la. Daal di koy présenté daal ay doomam, fekk boobu xale yi dem nañ jàngi. Mu ne ko sama borom kër itam kilifa la, expliqué ko lépp. Soxna si ne ko amul benn problème. Ginnaaw bi mu laaj ko turam, mu ne ko man Sali laa tudd. Mu ne ko ñaata at nga am? Mu ne ko man maa ngi am 30 at. Xale bu jigéen bi am na 30 at, waaye soo ko gisee da nga naan 20 ans la am, ndax dafa yor jëmmu xale. Te itam suñu borom bindu ko bindin bu jekk boo xam ne daal yéeme na lool. Ci noonu lañu waxaale ñoom ñaar ba déggoo. Mu ne ko léegi da ngay ban jour ngay tàmbali? Man de bu doon sama sago da ngay tàmbali tey. Mu ne ko amul benn problème, ndax sac bu ndaw bi ma yor, bagage yi may yor, yi may soxla yépp a ngi ci.
Kon damay woo sama xarit yi rek ne leen embauché nañ ma, comme ça weekend bi su ma liggéeyul ma mën faa dem seeti ji leen, waaye mën naa daal di tàmbali tey. Noonu nag la xale bu jigéen bi daal di tàmbali. Bi nga xamee ne summi na yére bi mu soloon ba sol beneen yére bu simple ngir fas yéene liggéey, soxna si gis yaram bi ni mu mel ak ni xale bi jekkee ak taaram bi daal jéggi na dayo. Soxna si nag loolu gêné woon na ko lool, ndax xelam ñaaw na lool boroom këram ak ay doomam ci xale bu jigéen boobu. Noonu xale bi daal di ubbi waañ bi, jël li muy soxla ci ndugg, fekk frigo bi lépp lu ñuy soxla ci ndugg am na fa. Mu tàmbali togg añ, commencé nag tàmbali liggéeyam. Bi heure wàcc jotee noonu, boroom kër gi daal di jógee fi mu doon liggéeyee ci ministériat bi, daal di wàcc ñëw ci kër gi. Bi nga xamee ne oto bi klaxonné na, fekk boobu Sali tàmbali na di liggéey ci salon bi. Madame Kaba daal di koy wax ne ko sama borom kër mooy sonné noonu sax, xam naa dafa wàcc. Noonu garde corps yi ubbil ko mu dugg. Bi nga xamee ne dugg nañu, nuyuwante ak moom ak ki nga xam ne moom lay faral di àndal. Bu duggee ba ci biir bâtiment bi, kooku day wàññeeku ndax am na nekk ci biir, muy kër gu am sécurité. Bi kilifa gi duggee ci kër gi ba jàll ci salon privé bi nga xam ne moom ak soxnaam ak waa këram ñoo fa nekk, mu bi mu ne tëll rek mu yem ci soxnaam, nuyuwante ak moom. Mu ne ko dama lay présenté d'abord, balaa ngaa summee ko, dama lay présenté xale bu jigéen bi, mooy tudd Sali. Moom nag moom laa embauché pour muy liggéey ci kër gi. Xale bi nag boobu dafa wane ginnaaw, waaye bi mu tourné ba borom kër gi gis ko, borom kër gi ci boppam dafa daal di waddal saag bi mu yoroon ndax tiit, ndax xale bi ni mu taaroo ak ni mu mel. Bi mu ko gisee rek fa saasa ay bëtam dafa xonq curu, mu ñaq tooy xepp, daal di yéemu lool nag ci xale bu jigéen bi ak ni mu taaroo. Mu nekk nag lu yéeme. Soxna si sax dafa mujj jaaxle moom madame Kaba, di leen xool ni ko borom këram di xoolee xool bu jéggi day boobu. Mu nekkoon nag lu yéeme lool. Fi lañu yemale épisode 1 bi, ñu jox leen dig daje épisode 2 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, islam ca kanam.